Ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Jalti jalti gi dëkk bi xëyee démb, moom la yéenekaay yi yeewoo. Ubbi L'Observateur, mi ngi ñuy nettali bëccëg gi ñu dund démb ci Ndakaaru. Li waral coow li mu di procès Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne dàqaat nañu ko ba alxames 30 fan ci weeru mars. Mer xët xët, wax ju ñaaw ak i saagante, journal bi nee nañu lépp amoon ca salle 3 bu tribunalum Ndakaaru. Audience baak na mu demee ba nañu ko renvoyé, lépp mi ngi ci page 4 bu L'Observateur. Njiital parti Pastef li di Ousmane Sonko, élément yu bib yi ñoo ko mujj génnee ci watam, dugal ko ci seen wata, dem yóbbul ko juge bi. L'Observateur mi ko bind mi ngi ñuy wax it manifesté yi amoon démb ci Ndakaaru, ñetti bisi Dakar Dem Dikk ak ñaari watay particulier yu ñu taal démb ci centre ville, Auchan bu Mermoz bi ñu bëggoon a songu te sottiwul, station essence Total ak Sonatel yu Parcelles Assainies yi ñu attaqué démb. Lu ëpp 300 manifestant, journal bi nee nañu police ak gendarmerie jàpp nañu leen démb. Enquête dina kay mi xëy ci xëta mu njëkk ay photo yuy wane li xewoon démb ci dëkk bi, mi ngi ñuy xamal leen Ndakaaru salfaañoo la defoon. Ousmane Sonko akub avocat di maître Ciré Clédor Ly, enquête dina kay nee nañu takk der yi dañu leen a gazé démb, jël leen yóbbu tribunal, waaye ci l'hôpital fa la ñu mujje. Kàdduy Mame Mbaye Niang ci xët mu njëkk yéenekaay bi muy wax ne 4 weer ngi ñu may sosal ak di gàkkal sama der, jot na nag ñu régler ko, mbir yi féete boor, ñu jàll ci leneen. Bëccëgu defante de journée confrontation, Libération nee nañu moo am démb ci Ndakaaru. Ousmane Sonko ba muy dem démb tribunal, force de défense ak sécurité yi ñoo ko mbogo mbogo yóbbu ko. Bi ñu renvoyé audience bi it mu war a ñibbi si, takk der yi ñoo ko embarqué de force, isolé ko ci këram ga ci cité kër góor gi, laata ñu koy dugal ci ambulance ci ngoon gi ngir yóbbu ko mu dem faju ji. Ndax nee na ba mu jugee tribunal ak léegi dafay miir, am naqam di metti, boole cekkit dafa am ay jafe-jafe ngir mën a noyyi normal. Tribune nañu désordre total moo amoon démb ci Ndakaaru. Les Échos ne ko weesu na loole. Li xew démb ci dëkk bi, ni ko journal bi gisee, moo di jëfi wuyu ju kenn du lam-lame, banditisme à l'état pur. Gis nañu fi ay nit yu dem songi Sonatel bu Suprême sàcc fa, gis nañu fi ay nit yu songi Auchan bu Mermoz doon fa sàcc, gis nañu fi ay nit yu dogale ñetti bus yu Dakar Dem Dikk taal ko, gis nañu fi ay nit yu caxat-caxate station Total ba ca Joor. Li wàññi joote ji, Les Échos nañu moo di taxawaay takk der yi mat nañu sëkk démb li ñu leen doon doye. Walf Quotidien mi xëy dañu nettali la xewoon démb ca salle d'audience bu tribunalum Dakar ba ci mbedd li mu ci gis moo di journée sans frein. Ndakaaru moo soj yeneen dëkk yi ci réew mi yu bari ci ñoom jaare ci tisoli. Njiital parti Pastef li di Ousmane Sonko, Walf Quotidien nee nañu dañu ko def livraison ca tribunalum Dakar, muy moom dib avocat maître Ciré Clédor Ly ba ci Guy Marius Sagna. Journal bi mi ngi ñuy xamal ne démb daj nañu dëgg. Sud Quotidien bi ne dëkk bi démb dara yëngu fi, ville morte moo fi amoon, koom-koom gi sooxe na fi bu baax, am njàng amuloon ci Ndakaaru ndax dañoo tëjoon école yi dëkk bi. Direct News nañu procès Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko, ginnaaw ñetti yoon yu ñu ko dàqee, fi ñu nekk nii nag lay jeex na, faw procès dafay am. Journal Le Mandat nañu moom kay wiiri wiiri jaari ndaar yi. Direct News jëlaat kàddu gi ba di ñuy wax ne Mame Mbaye Niang mi yóbbu Ousmane Sonko ca yoon awul yoonu teggi tànkam ca fa mu ko teg. Mi ngi xam ne ci journal bi ne moom Mame Mbaye Niang baalewul, négocié wul, 4 weer ngi ñu dëkk ko sosal ak di ko tuuma. Léegi nag jot nañu leeral yëf yi. Mu ne Ousmane Sonko li muy def yëpp moo ko tey, li muy bañ mooy ñu dem procès, te procès dana am. Mame Mbaye Niang ne Yàlla sunu borom lay jël seede, Ousmane Sonko amuti preuve ci li muy wax, yorul it benn rapport. Soleil national nañu layob Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko dàqaat nañu ko ba 30 fan ci weeru mars, te gi la yoon ci audience spéciale ci lañ koy àtte. Tir bi nañu waa kër Ousmane Sonko yi di waa Pastef ñoo ngi sàkku ci ñu bokk ci ñoom fi ñu teg seen tànk ci wàllu mobilisation ñu bañ koo teggi. Convergence des jeunesses républicaines di waa COJER ci journal La Tribune ñoo ngi dal ci kaw Ousmane Sonko ak ci kaw Alioune Tine. Coordonnateur COJER di Moussa Sow ni ñu ci yéenekaay bi Ousmane Sonko li mu bëgg moo amul fenn, dafa bëgg a nekk ci réew mi te du respecté yoon. Mu ne fitna ji muy woote rek waroon naa tax démb waruñu ko bàyyi mu ñibbi këram, heure bii moom Ousmane Sonko ci kaso bi la ko waroon a fekk. Mu ne leader yi Yewwi Askan Wi malhonnête moo tax nangu ñu wax Ousmane Sonko dëgg. Njiital ndaw yi Macky Sall yi dolli ci ne société civile bi ñu ci mel ne Alioune Tine ay mercenaires lañu. Alioune Tine lan rek moo ko war jamono ji moo di dem wuti carte Pastef, ndax ñëpp xam nañu fi mu féete. Ñi féete ak Macky Sall di waa coalition républicaine Sàmm Sunu Réew, journal La Mandat mi ngi ñuy xamal ni jigéen ña ca nekk bi ñuy daje keroog ngir doon màggal bëccëg gi ñu jagleel jigéen ñi bërki démb ci àllarba ji ca CICES, doon ci waxtaane thème bii jëmoon ci waxtaan réalisation yu président Macky Sall yi. Fa la ñu xamle ne ñoom jigéeni Sàmm Suñu Réew yi, président Macky Sall moom la ñu tànn ngir def ko seen candidat, jiital ko ci élection présidentielle yu 2024, te nag takku nañu ba dëgër taxaw ci wetam. Ku ko neete sa bët bi suufa ngi ci danañ ko diggaale ak yow. Ñoom di doomi Sénégal yi ca Tunisie te doon sàkku ñu dellu si leen ci réew mi, L'Observateur ma nga ñooy wax fa mbir ya toll. Ubbil yéenekaay bi. Avion bi leen doon indi yegg si na démb, waaye 60 doomi Sénégal, maanaam 60 sénégalais la indi. Ña ca des, yéenekaay bi nee nañu dañoo yebbi far foo mu ne dikkatuñu. Doomi Sénégal yi des ca Tunisie, L'Observateur nee nañu ëpp nañu 100 sénégalais.